Waaw.
Taxaw naan ma suñu data suñu data. May ree ci mbedd bi. Mu ne ma nuyu ma Paasa.
Waa sans limite la de.
Ne ma Babacar la tudd.
Yow la de,
Ma ne ko Babacar su ma demee nuyu la Paasan te ñëw.
Wa ñoom kilifa yii la sans limite la.
yow la de.
Ma jox
Kilifa mii la woon ak Pape Moussa ak kii Abbas.
Sunu dada.
barki Yàlla di way suñu data si mbedd bi ma koy
Eh,
Sunu dada kay
xool
loolu doo
moom.
di ree.
dégg kii.
Te dem naa nag ba cay aw, xam nga man ay way daf ma neex, ma ne xaaral ma noppi, xaaral ma bàyyi
Date nu ñu koy waxee ci olof?
Waa sans limite la de.
ko mu way wayam.
Merci.
Nu ñuy waxee date ci olof?
Ah,
Bés wala
Bës.
mu ne lan, mu ne lan?
bés date bi kay.
Date nu ñu koy waxee ci olof?
Moo la bés bi rek. Bés bi sanu bés bi.
Date, app.
App sanu app.
Waaw, moo gën a rafet.
App mooy date, mooy maanaam ca fan koy séentoo, fanu yam.
Dee ko waxee noonu français bi day kii.
App ba sa app ba.
Waaw.
Waa sanu app.
Yaa yeewoogul rek.
Sanu app, sanu bësa.
Waaye boo ko bàyyee ci date bi dara du xew.
App bi sanu bësa, sanu bësa ca bés ba.
Donc comme Babacar moom way
Wax na dëgg,
Xelam mën na sori nag.
Lu tax muy sori te ñu ne ci pénc bi
wayam googu ca mbedd ga nee naa ko ma yeggee jot na ko
Wax dëgg Yàlla.
Sori sarap lii,
paas paasal bàyyi li nga nekkee.
ne ci koor en même temps.
sarap lii.
lépp sans limite la, sans limite.
Sans limite ban yow yaa fi toog di way, yaa fi toog di wax wax yu kii.
Xam naa la yankoo ba la yankoo ba di suñu
Man sa caricature bi ñu defal laa mënul muñ, mooy bi nga waxee ne c'est pas normal taxaw te man fàttali ko ma suba émission bi nga taxaw, mais dañ la defal ci
fii taxaw naa fi,
Dessiné ko
Waaw.
Mickey bi ba nga taxaw.
mu jug taxaw.
fii wax naa fi taxaw fii.
Waaw.
Non mais dama ne ci Mickey bi liñ defar, dessin animé bi ñu defar
Gars yi ñoo ko def dessin animé. Gisoo
Mu non wallahi
biñ naan c'est pas normal ba nga taxaw ci dessin animé.
nga wax ba jug ci dessin animé bi de, mais dessin animé bi da xaw nañu duróo.
yónnee ma ko,
Man ñu musóor ma ma taxaw nii te suba musóor moo mais sama loxo bi def nii xulleeku bi laa mënul.
yónnee ma lii, yow yónnee ma lii, am nga ko.
Am naa ko kay sama téléphone.
Ewa gis, ewa gis rek gum.
Ma ne paasal lu ne moo koy def
Paasan wax ba jug taxaw fëgg table bi naan lu tax ñuy xool France 24 ci aéroport.
ci aéroport bi.
Mais kontaan nañu ba pare. Cette dose d'émotion là, c'est bien, c'est humain, moom la tubaab yi di dundee.
Tigi.
Tubaab émotion rek laa dundee. Dañuy wax naan africain yi way dañuy émotif.
Waaw.
Non, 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 tubaab moo kaa dundee. Tubaab seen lépp émotion la, te loolu moo nekk seen force. Moo tax lii fi jib nii, Yàlla nañu yàgg di ko defalante ba sëtaate te tal ko.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin yaa rabbi.
Waaye bi la goney saaga tontu nga leen ko it de.
Mais waaw,
Xam nga Pa Moussa muy wax naan waaw gis naa li la wax ci réseaux sociaux naan la nga bind nag fa nga ko jeexale ne aw u ah da nga koo fàtte.
Ousmane ku indi yooyu wax. Ah ah ah, yemal ca loolu.
Yooyu fayu nga di nga ne man su ma duggee su ma
Nga xam loola moo la loola.
aw nettalikat ba mag laa te mën
loola moo la loola.
Waaw, yemal foofu.
a nettali nga.
Non, Pa Moussa daa wax lii rek yem ci man mottali.
Mën ngaa nettali de yow de loo fekk mu siiw,
Nee na dañ laa xosi ba xuri
Taskatu xabaar la di tas xibaar képp kay liggéeyam.
Alors
loo fekk mu siiw. Ma ne
di toppe. Waaw.
jërëjëf Paasan.
yow sa internautes yi doo leen féliciter. Tu es à 22 000 vues like live.
Way way ñi ñuy suivre jamono ji Cap Manuel effectivement
Oui, mais Pa Ousmane moo ngi nii parce que moom moo nekk si lii
Macha allah,
25 000, ñu ngi ci
bi.
25 000.
25 000 jamono ji.
Pa Ousmane dina ñu ko.
Yàlla na Yàlla yokk. Am na am na am na
Waaw, man lu may seetaan kon.
Way ah bu dee sa bopp yaa ngi ci 3000 et quelque,
kii, am na
Waaw,
mais waa Cap Manuel ñu ngi ci 25 000.
nit ñi nit ñi ci jamono bi, nit ñi ci jamono bi.
cey Cap Manuel. Kon ñun cap automatique lañ ne.
Ah, fii moo nekk 22 000 fee.
Waaw, fii non, Cap Manuel moo nekk 25 000, mais ñuy suivre automatique bi ñun ñu ngi ci 3100 et quelque.
Non, Cap Manuel moo nekk 25 000, cap automatique
Ah là là, mon Dieu.
nga mooy cap automatique.
Waaw, neel 20, neel 30 000 rek.
Waaw, 30 000. Voilà, boo ko boolee yëpp waaw.
Waaw, au total. Yàlla na Yàlla yokk barkeel, sàmm nu.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma amiin.
Émission bi Yàlla na dem ba ñu naan ah gars yi de tey seen émission bi Londres lañ kaa defee.
Amiin yaa
Seeti, il faut que émission bi seeti gars yi, ah Yankhoba ak gars yi,
bien sûr.
Daa mel
Oui,
il faut que l'émission
ni yaag Abbas yéen a
surtout
ah
bokk ni ngeen di xalaate.
ku mel ni Pape Touré, Pape Touré
oui.
Ma ne ko daa mel ni yaag Abbas yéen a bokk ni ngeen di xalaate
depuis Belgique lu koy neex lay doon.
Waaw, il faut bu ñu jàllee élection yi jàmm incha
parce que sànq mi ngi wax délocaliser émission.
Xam nga.
allah, émission bi dem Paris,
Oui.
Du ma ñëw, du ma ñëwaat,
dem, tu vois un peu,
Lu tax doo dem?
Si si si, non
c'est important.
du ma ñëwaat.
Ndax oui,
non, si si si.
Daa nga seet.
Pape Moussa neen day daw.
Tu sais, une Aram
Ndax la daa nga seet.
Doo ñëwaat.
Aram sànq
Seen dëkk bi, seen dëkk bi
sànq loolu laa doon wax. Gis nga, une émission day am fu muy toll, daf yow mooma too ko.
téye leen ma de, bu ma demee du ma ñëwaat.
Et c'est vrai.
Il faut bouger, il faut fekk leen fa, voilà.
Fépp fu Sénégalais nekk moo ko moom. Tey aujourd'hui, ce qui ferait la fierté mooy émission bi yëpp déplacé wu dem Paris,
Yes.
Ñi ko bëgg nañ manifesté wu.
occuper l'actualité.
Yow bàyyi.
Après élection yi ñi ko bëgg internautes yi nañu manifesté wu.
C'est rien du tout. C'est juste xoolal de
Yow li la ëpp
Mooy
Di
Waaw,
si la
ci périphérie ba
ci biir Paris.
diaspora.
parce que
waaw, mais bàyyi ba dañuy pirate de tamit.
périphérie ba.
Ah mooy yow xoolal bu dee lu baax la, bu dee rek lu baax la pour réew mi ku bëgg na jël.
waaw, non, xoolal, xam nga, les bonnes idées, il faut les donner.
Ah, mais dañuy pirate de.
Il faut qu'on donne les bonnes idées parce que voilà, nit ñi ñu ngi ñuy seetaan léegi.
Oui.
Waaw, non mais xam non non
Donc c'est pas parce que ñun dañu am problème mu voyager.
Warul dem périphérie.
Nous tous, nous avons nos passeports, nous avons nos trucs.
non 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 non, les bonnes idées, il faut d'abord les pratiquer, après ñu suivre. Waaye boo ko waxee,
Waaw, anyway, kon léegi ñu bàyyi après Pa Ousmane piloté nga xam ne dara.
kum neex alaw njëkk a jël. Ah baasa,
Waaw, d'accord.
Ah,
kum neex alaw njëkk a jël.
Waaw.
acca waaw.
Alors Pa Ousmane, comme yaa ngi ñu toppal mbiri Boobaak léegi ñu ngi xool di xaar pour am si lu bees.
Oui. Oui.
Yow mi sikki mu sànq ba léegi buntu Cap Manuel.
Exactement.
Lan nga ñu mën a wax de plus?
Oui. Mënumaa weesu aram suñu ndaw ya fa nekk jamono ci Ousin ak ki nga xamante ne moom mooy Albourakh.
Image yi gis.
Je pense que Babacar ba sànq yaa ngi ñu jox image yi foofu ca Cap Manuel. Jamono ji nag li ñuy xaar mooy am les premières images de kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mi ñu wax ni depuis 5 22 heures wala lu ko jiitu sax ñuy xamle ni bàyyi nañu leen ñi ko doon xaar depuis démb ba tey. Mu mel ni ginnaaw bi ñu jotee ci tweet ki nga xam te ne mooy Madiambal Diagne mi ko annoncé woon démb ci guddi gi, ñëw na ni moo ko waxoon ci mercredi bi, waaye dootul sori ndax am na yu ndaw yu ñu doon lijjanti. Mu mel ni loolu la ñu lijjanti ba jamono ji réew mi yëpp jotee nañ ci Ndeye Arame Touré que ni kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn na. Ñuy xaar nag ngir am image yu njëkk ci ñaari leader yooyu nga xamante ne jamono ji képp kuy patriote sàkkoon nga lu ni mel am, ndax ci contexte bi mu ñëwee également mooy daanaka ñu ngi jeexal semaine bu njëkk ci campagne bi, war a dugg ci beneen semaine bi également. Ci jamono jooju la ñu génnee. Ñuy xaar nag parce que annoncé nañu également ëllëg conférence de presse ñii di waa Pastef wala bokk coalition Diomaye président, te yu ci ëpp maa ngi ko àbbee ci El Malick Ndiaye mi nga xam te ne moo géré seen communication. Déjà sax moom moo annoncé ci lu njëkk nii ñu ngi nii di xaar Ousmane Sonko te du yàgg mu fekk si leen. Donc yeneen gis image yi mbooloo mu takku ginnaaw ba ñu jotee ci xibaar bi, ñii dawee jëm ca Cap Manuel, ña ci des ca cité Kër Góor gi foofee nga xamante ne mooy makkaanu kii di Ousmane Sonko. Fu ci ne ci foofa gis ngeen image yi wane ni mbooloo bu takku ñoo fa teew ngir di ko xaar ngir gis ko moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Du ñàkk xëy na ñu mën a am image yi ci ñoom lu ñuy wane ak it actu yi njëkk a posé. Loolu xëy na balaa ñoo jeexal Ndeye Aram Touré ñu am ko, ndax suñuy ndaw ñu ngi toppal comme ni ñu ko waxee léegi image yooyu ca Cap Manuel ak it cité Kër Góor gi.
Jërëjëf Pa Ousmane. D'abord Abbas.
Waaw.
Commentaire après les premières images démb déjà, le tweet de Madiambal qui annonce la sortie des deux responsables politiques. Après mu expliqué ne ñu diiru loi bi di mate ak process bi fu mu toll, dinañ génn tey ci bés bi. Seen génn ñoom ñaar, lan lay am comme njeexital ci fi ñu toll?
Waaw, xam nga man tweetu ñi nga tudd noonu, man bëgguma leen jël comme référence, parce que man Sénégal dama am principe yoo xam ni léegi bëgguma kuy dil ci esprit wu sénégalais yi. Man bëgguma ko. Loo am ci lu leer da nga koy teg sur la table, nga ni lii am na, nga teg ko ci axe bi nga xam ne mooy sa axe te muy dëgg. Comprendre nga, ñun newuñu fi di uti ji ay buzz ak yooyu. Bu dee kilifa nga, nga taxaw nii dina génn bis sangam, bis boobu kiiwul ngay dabu juwaat beneen bis. Man ñooñu seen tweet ak seen yooyu accordé lu ma ko benn importance, benn crédibilité, et je suis droit dans mes bottes pour le dire à haute et intelligible voix. Li ma mën a jàpp, ce sont les faits en tant que journaliste.
Oui.
Les faits aujourd'hui sont établis par des canaux de communication officiels de l'ex-PASTEF. Je dis bien ex-PASTEF. Muy le porte-parole, le celui qui est chargé de la communication
Secrétariat à la communication.
El Malick.
De Diomaye président. Tweeté na, mais bien avant ñun amoon nañu info yi, parce que laata may dugg sax ak Pape Ousmane,
C'est vrai.
Waaw, yaa ngi doon
Yaa ngi ko doon wax.
mi ngi ma dégg Ma doon ko junj. Kon ñu ni tamit am nañu suñuy canaux pour puiser les bonnes informations, mais njëkkantuwuñu, dawantuwuñu. Donc lii ñu constaté, mun naa ne alhamdulillahi rabbil alamin ba muy ñetti yoon, parce que la ma waxoon moom lay feddali: sa noon sax doo ko yéene kaso. Waxuma la ak nag doomu jullit, rawatina koo xamante ni jàpp nañu ni ci xeexal réewam lañ ko arrêté, tëj ko. Buñ ko tëjee nag, ñu jàpp ni que ni war nañ koo bàyyi. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur, ñu jàpp ni que ni bàyyi nañ ko, rawatina ci bisu weeru koor gi. Mënuñu lu dul sant Yàlla, ñu ñaan Yàlla mu ndogu woo ëllëg ak njabootam yépp. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla, muy Bassirou Diomaye ak képp koo xam ni détenu politique nga. Bu ñu fàttee ne du rek Ousmane Sonko, bu ñu fàtte rek ni que ni Diomaye la.
Il y a d'autres.
Mais am na ñeneen ñoo xam ni ci faits collatéraux yi lañ leen tëjee. Am naa rakk boo xamante ni Idrissa Sow moom mooy l'inspecteur bi nga xam ne moom la ñu jàppoon. Man sama rakk la, sama rakk la.
Moom la ñu wax ne moom moo fuité
Moom moo fuité le document administratif sur l'état de santé de kii mi ngi tëdd ba tey. Waaw.
Non, Ziguinchor.
Ziguinchor Am solo Ziguinchor.
Ziguinchor la dëkk.
Mais dafa am
Keneen ki John moo dëkk ñaar lañ.
Keneen ki moo dëkk Moom mi ngi dëkk Kër Massar. Comprendre nga? Donc loolu yépp laa ni nanu bàyyi xel ni que ni réew mi ci jàmm ju mu soxla, nanu fexe ba épargner de prison ñi nga xamante ne tey caabi daf leen féetoo ginnaaw te ñu bokk ci effets collatéraux yii. Kon ginnaaw Ousmane Sonko tey, Bassirou Diomaye Faye tey, ñu ñaan Yàlla ñu fanaan ci seen njaboot suba ba seen xel dal, ñu waxat askan bi wala ñu jëf leneen loo xamante ni day indi dal ci réew mi. Réew mi dal la soxla, réew mi jàmm la soxla, te lii dafay contribuer ci li nga xam ne day apaiser le climat social. Ensuite ñi nga xam ne dañ ci bokk wala ñu laale ci nii wala ci naa, ñoom tamit suba ci guddi balaa timis ñu ñaan Yàlla ñu bàyyi leen comme nii ñu leen bàyyee. La ca des nag, man benn commentaire laa ciy def.
Muy lan?
Mooy je félicite le président Macky Sall, parce que lii bokkoon na ci acte yi nga xam ne doon nañu xaar mu posé ko. Waxuma lu ko soqi, moom moo ko def ak defu ko, fan la jaar, mais fii nii ñu toll lii la ñu doon ñaan. Mooy Ousmane Sonko na génn kaso, mooy Bassirou Diomaye na génn kaso ak bépp détenu politique. Posé nañu acte yi, ñu ñaan Yàlla ñu dellu si waat seen kër, delluwaat ci seen njaboot, dellu si waat ci seen famille politique, ba li ñu bëgg a doxal ci réew mi te wuute yi ak gis-gis yi wuute, mais bu ñu teree kenn am bëgg-bëgg. Pour que luy doxal Sénégal, kenn ku si ne ñu may la une belle opportunité nga liggéey ko, doxalee ko comme ni nga ko xalaatee ak ni nga ko bëggee. Mais nañu bàyyi xel ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ci kaso gi ba tey, ñu ñaanal leen Yàlla ñoom tamit Yàlla épargner leen de.